محمد صلى الله عليه وسلم.
Xam nga da ngay raxas sama Yaa salte ci jeeg. Maa bañ jeeg bu salte nga def ak sa ndab yu salte. Yow sooy salte salte ba weeru koor ñëw, xanaa nga war a set. Yaa sa jëkkër, gis ngeen ni ngeen def douche bi, bëgg douche ba mel ni mbóot. Tax nga salte.
Téléchargé nga sa vocal ba pare.
Waaw.
Baal ma vi.
Viol.
Xam nga lan laa bëgg nga xam ko.
Moom laay déglu.
Jeeg bu salte ku ko yor ba ak si yow teeral. Xam nga lu tax?
Waaw.
Kuy fanaanoo mandikat, lu ko neex lay def ci biir néeg bi. Yow 4 heures du matin nga yeew fóot say darab, ndax sa jëkkër la muy def xam nga ko.
Mais man li muy def saf na ma te mu ngi may taral.
Aka ngaa bëgg lu salte.
Def samay ginaar yu baax, def sama ndogu bu baax. Kon mandikat boobu moo gën ku mandiwul te du la defal dara. Yoo xam nga lan la sax, wax ji sama diggante yow day bëgg a bëri. Mais sama nijaay su ñëwee kër gi di ngeen ko génn, weeru koor gee leen may sens. Xam nga loolu.
Répété waatal li nga wax.
Ma ne sama nijaay su ñëwee kër gi di ngeen ko génne, abal moo ko. Xam nga lu leen may sens? Weeru koor gi, parce que weeru koor moom weeru yërmande lañ wax. Dama leen yërëm, bàyyi leen fi rek. Mais xoolal, préparé nga dajale say valise ak say saag yi nga fi am ko génn kër gi.
Waaye daa am loo Weeru koor da nga ne weeru yërmande lañ ci wax.
Waaw.
Maandoo ca jëkk. Te yow maandu woo. Xam nga laa lay xamal, bu dee da ngaa jóge ci douche bi jàpp waroon julli ji, yow dogal.
Dog.
Ma defaral la café léegi nga naan.
Man.
Li ci des nag.
Waaw.
Sama nijaay bu ñëw ci kër gi naa ko lijjanteeg moom, génn buy am yaay génn ci biti.
Man xoola, sa nijaay su ñëwee laaj ko, du la ci mos a leeral.
رضيت.
Allah. Waaw, kay kay kay.
Dëng dëng dëng. Noppil.
Ñëwal.
Man maa yéen seen wax ji moo ma yee. Yow lan nga wax yow?
Déggoo ma de.
Waaw.
Gis nga bu génn dee am, yéen ñaar ñii yéen a génn ci biti.
Kon yow xamoo.
Déglul eh boy fina bu ma ñàkkloo fayda waaye.
Duma la mos a ñàkkloo, moytul moytu balaa ngaa
Leen laa la bëgg a xamal, yow sama mandi ngay tudd yow.
Lu ci sa yoon.
Déglul rek, dinaa ko gérer boy, bonne question.
Boo ma laalaatee ma naccal la.
Nàccal yow.
Balaa nga daal noppi. Wala jeeg pire nga am, maa ngi nii taxaw.
Rek taxawal ma wuy ma, bul am dara lu la metti, kër gi ngeen di génn sax yow.
Aha.
Ma laa bëgg ngeen xam.
Déglu ma, ndax gone gu xamadi day moytu mag mu
mu xam.
Waaye mag mu réew day moytu jeeg bu fees dell palaas.
Eh sama ne doo ma wax ma waxum réew.
Waa taxawal.
Taxawal ni yow, moytul, bul daanu sama kaw.
Defal ndànk. Defal ndànk, wuy ma. Diwaan bi man maa dem kaaw.
Nañ dem, nañ dem, nañ dem liggéey, ñun liggéey la ba nga ñibbisi.
Kër gi maa ko moom.
Bon bay bëgg a dee, yaa sa nijaay liggéey ko, sëriñoo sëriñ ngeen dem fa.
Defal ndànk.
Yow ñëwal, defal yaa ñëwal.
Defal ndànk.
Ñëwal, ñëwal.
Yow nga am looy teg.
Ñëwal.
Naan ay lien lien.
Ñëwal.
Yow gàcca du la rey, dama too duur, dama too nat dëj nag, dama koo jëlale ñàkk jom ba bëgg. Wax la nag. Wax bu jar a topp sax lii ñu ko bàyyi mu sedd. Wan la ko.
رضيت.
Ay koor gi tàng na. Dëkk bi xam naa ne suuf kese la de, war nañ koo lijjanti dëkk bii. Ma jox sama marakis yëpp soxna si. Ah jeeg, yow lan la? Ah ku la tooñ? Ah wuy man ak yow it.
Lan la?
Ah man kat ni nga def ni moo ma jaaxal di lu xew.
Dana la jaaxal kay. Ni ma def nii tuuti rek nga xam li may def lan la. Waaw.
Ay waay, man li may damay dem ci biti daj fa lu metti, su ma ñëwee sama kër fi ma war a amee jàmm di fi fekkaat leneen lu.
Nga bàyyi ma ci kër gi ma daj fi lu métti, boo ñëwee fekk ma ma toog ak sama jaaxle.
Lan moo xewati?
Ah xamoo li xew?
Ah mënu ma ko xam.
Yow yaa ma war a gën a xam li xew de.
Lan ci la kon?
Xamoo li mu doon kon? Ah dépense bi.
Ah Dépense.
Dépense.
Waaw tey de góorgóorlu naa.
Ah waaw kay, comme góorgóorlu nga, xaaral tuuti ma wax la li xew. Kër gi kan moo ko kër gi fii?
Kër gi?
Waaw.
Kër gi sama baay ko moom.
Waaw.
Sama baay rëdd kër gi tabax ñu dëkk. Lan moo xew ci kër gi?
Man ak yow les deux solaar, kan moo ci war a génn kër gi?
Waaye yow déedéet, man lan moo fi indi wax ay waxi génn ak waxi lu xew? Loolu laa bëgg a xam. La lu fi indi waxi génn? Kan moo la wax waxi génn? Dan laa wax loolu la.
Nee nañ man ak yow dañuy génn kër gi ndax ñoom ñoo ñu ëpp priorité ci kër gi.
Moo mën a fet moom moo la wax loolu.
Waaw.
Bu génn di am kay ñoom ñooy génn ca xaj.
Moom gën koo bi moo rey sama ndey ak sama baay, ndax lan yor lépp ñoo ko jaay yóbbu ko mu dem bitim réew di fa def lu ko neex. Naqar moo rey sama baay ak kër gi. Naa la xamal leen ne nag lu bariwul. Bu dee loolu lan la wax ne dégg dañuy génn, bu génn di am ñoom ñooy génn ca xaj. Xam nga lu ma bëgg nga xam ko kër gi.
رضيت.
Yaa ngi dégg, loolu sax da dul wax ji. Xam nga lan mooy wax ji? Baal waxu kër gi, loolu danaa ko lijjanti. Bëgguma ngay mer nag yow. Xam nga ñuy def, xaaral ma jox la tey moom dëkk bi xaw naa kii, dégg nga maam am kii ni dépense.
Man nag moom wax dëgg si yàllaam nag, Yàlla wàcceel na ma koor gi. Xam nga lu tax? Man naqara ma nar a jox goitre. Te boo amee goitre doo woor, te damaa amee goitre ndax lii nii duma ko dépensé woo. Waaye yow, ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, man ndekete damaa def faux raccord. Barke rasulillahi, man ak yow nii duñ ko war a dundee.
Soxna si nag yow it di jëlal rek, Yàlla baax na waa am.
Wuy ma.
Bul def nii, Yàlla baax
na. Xam nga laa la bëgg xam. Man maa ngi dugg ci biir yo woor abana.
رضيت، رضيت.
Da ngaa sañse sax. Déet, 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 yow kay, yow kay bàyyi rek, yow kay. Yow Bàyyi rek ma, ah, cum.
bàyyi ma, bàyyi ma defar. Te doo bàyyi ma defar rek.
Bàyyi rek ma defaral la. Sax cum. Yow xam nga ne yaa bëgguma ngay mer, yaa sama lépp. Xoolal, déedéet, lii sax du ma bàyyi ma def nii. Ma coppati man tuuti rek baax na.
Tey nag moom danga Yàlla baaxal na la de.
Am, am.
Góor, déedéet, dag ko ci digg bi.
Billaay moom ëpp naa jëlal lii rek cum. Def sa cuub bu baax bu jongo ma nii. Xanaa bii moom mooy bolont, ah.
Tey moom dangaa belli.
Waaw.
Toog def ferankulaay tiim sa palaat.
Waaw. Lépp yow la, yaa ma sagal.
Teg sa ndogu. Ñu wax nga ni yaay defar.
Billaay.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Ay, amiin waay, ndeysaan.
Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla may.
Waay, amiin waay.
Yow loo dund doyut. Ma ñaan la leen.
Ah?
Ma ñaan la rek lenn lu gàtt rek.
Yow loo bëgg di nga boo bëggoon sax ne ma ajal say loxo ngay xuus sama karo yi pokotaan, dama la koy may. Loo bëgg waxal.
Mu ko def ndax lu mu gàtt gàtt kilifa nga. Lenn rek li ma lay ñaan mu gudd mu gàtt mooy nga may ma sama baat. Déggoo ma? Jege ma. Ma ni mu gudd mu gàtt mooy nga may ma sama baat. Waaw.
Oui, lan moo fi jar ay mayo? Moom sax lu may wax baat. Yow de pepp karo sax lu ma la ko may.
Mu ne?
Yow ci diggu weeru koor wii, yow ban ustaas nga dégg ci Sénégal njaay gi mu wax ne fase dagan na ci weeru koor? Ban ustaas nga ko dégg mu wax? Yow bu amoo looy def lu dul bàyyi ba weeru koor nga may ñaan baat.
Parce que moom moment bi laa ko soxla.
Weeru koor kenn du ci may Yàlla bëgg ko.
baat. Ci laa ko soxla te yow ci nga koy def.
Yàlla nee na weeru koor kenn du ci may.
Yàlla bëgg ko, man maa ko bëgg, man mi ko ñaan maa ko bëgg. Yàlla su.
Billaah barke ak ma ñàkk sama ndey du ma la may baat.
Jooy dëtt ak jooy dereet ak moo ci yam. Bu ma nee la damay dem di damay dem, te bu ma nee la di nga ma fase, danga may fase. Xam nga loolu, boo paree nga yëkkati palaat bi te nga jël kaas bi nga naan ko, ñàkk jom.